الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. ومن يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لا شريك له في ذاته ولا في صفاته ولا في أفعاله. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu nuyoo lislaam bu sell, di am itam mbégte ci daje bi ñu daje ak ci jamono bi ñu dajee muy weeru koor, te li nu dajale lépp di tabbi ci biir def sunu santaane boroom, te mooy di jéem a xam li nga xam ne moo nu war sunu digganteeg moom, li nga xam ne itam moo nu war sunu digganteeg sunu moroomi bindeef, man koo jaarale ci yoon wi nga xam ne moom la tëral, ndax ñu man cee daje ak ngërëmam fii ci àdduna ak fële ci àllaaxira. Bunt bi ñuy war a waxtaane mooy tawxidullahi subhanahu wa taala, wéetal borom bi tabaraka wa taala. Ci biir loolu ñu bëgg cee génne wane ne saadatul umma fi sixati aqidatiha. Ci biir tawxid, ci waxtaan wi danañ ci génne wane ne nit ñu nekk seenu texe ak seen dundin wu jub wu tegu ci aw yoon woo xam ne dara du ko xajamal fii ci àdduna, bu ñu demee ci àllaaxira itam dajeeg seen ngërëmul borom, loola lépp ma ngay dellu ca wéru pas-pas ba nga xam ne moom la ñu yore, moom la ñu fas. Loolu ci biir aqidatu tawxid, muy pas-pasu wéetal Yàlla, danañ ko gisee ci biiram. Ndaxte texeeg nit ñu nekk ak seenu ñàkk a texee di mi ngi dellu rek ca lañu fas. Lañu fas nu mu wére noona la seen dund di jube, noona la seenu dundin di rafete, noona la doxin way jube. Waaye itam nu mu ñàkke wére noona la seen dund di xajame, noona lay naqaree itam. Moo tax nit fu mu toll mi ngi ci yoon woo xam ne daf koy may pas-pas boo xam ne dana dëppoo ak lu mën a neexal dundam. Gannaaw nag doomu aadama wéru pas-pasam ak ñàkk wéram da cee am responsabilité ci kanamu boroomam, ndax bu fekkoon ne dafa yem ci rek pas-pas bi bu wérul dundi bu naqari bi moo ciy doon mbugalam, bu wéree dund bu neex bi mu ciy am moo ciy doon xéewalam, kon bu yemoon foofu sax mu baax. Waaye dafa weesu foofu, mooy ne wér gi ak ñàkk wér gi daf koy présenté ci kanamu boroomam, boroomam fay ko ci bu fekkente ne wéroon na booleeg dundi bu neex ba mu ca amoon, mbugal ko ci bu fekkente ne wérul woon booleeg dund bu naqari ba mu ca amoon. Comme nag daf ci am responsabilité, responsabilité muy at taklif war naa ànd ak nga mën a def at tamyiz, kon mën a war a mën a ràññatle. Gannaaw borom bi daf lay laaj pas-pas bi ndax wéroon na wala wérut, kon waroon na laa jox kon jumtukaay yoo mën a ràññatle pas-pas bu wér ak bu wérul. Ndax su la ko joxul kon laaj gi wala taklif bi kon daf dul am benn maana, daf dul am sens, da dul nuru maandu, te kon te borom bi tabaraka wa taala léppam dafa maandu. Kon ku muy laaj ku ne fekk na joxoon na la loo mën a xàmmee, loo mën a ràññatle. Moo tax mu wax nit ne ko wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun, bul jël dara di ko gëm wala nga di ko fas te loola demoo ba mu tudd xam-xam ci yow nga xam ko xam-xamin bu leer. Mel na nag nit foofu dafay laaj nan lay war a mën a def ba xam ko, yan jumtukaay lay jëfandikoo. Mu ne ko jumtukaay yooyu jox nañ la ko, inna sama wal basara wal fuaada kullu ulaika kaana anhu mas'ula. Jox naa la benn jumtukaay booy déggee, jox naa la benn jumtukaay booy gisee, jox naa la beneen jumtukaay muy am xel moo xam ne loo dégg mbaa nga gis ko bala nga koo fas di ko jàllale ci sa biir, na nga ko jox xel moomu mu seet ko, bu fekkente ne jub na nga jël ko, bu fekkente ne jubul nga delloo loola. Waaye nag jumtukaay yooyu itam benn appareil la rek, balaa mën a def liggéeyam il faut dana am benn énergie boo xam ne moo koy doxal. Mel tey rajo boo xam ne da nga ko jëndoon wala ampoule, balaa mën a tàkk il faut dana am batterie boo xam ne moo ciy nekk mu doog a tàkk. Kon nit ñëpp Yàlla jox na leen jumtukaay boobu, mu jox na leen ampoule boobu. Waaye nag li des mooy war na leen a joxit nag, war nañoo am batterie boo xam ne moom lañ ciy def ba mën a taal.
Mën a xàmmee li nga xam ne moo wér ak li nga xam ne moo wérul. Ndax niñ ko xamee, gis kese bu amatul lumière doo gis, noppi tam bu déggul benn kàddu bu jóge feneen it du mën a def liggéeyam. Te yooyu ñooy yi nga xam ne ñooy appareil yi ni ci bitti di jël di jox xel, xel nag di seet. Jumtukaay yooyu nag seen def seen liggéey ni muy jubeeg ni muy ñàkk a jubee mi ngi aju ci énergie bi ñu ci def, maanaam batterie bi ñu ci def nu mu baaxee ak nu mu dëppoog moom, noona lay mën a defee liggéeyam. Bu fekkente ne daf ko ëpp mbaa mu yées ko itam, noona lay ñàkk a defee liggéeyam. Mel ne appareil boo jënd, il faut nga xool voltage bi nga xam ne moo ko war a doxal. Bu dee 220 la, boo ci defee 120 du marche. Bu fekkente ne 120 la itam, boo ci defee 220 day lakk. Kon itam appareil yooyu la Yàlla jox, il faut nga am énergie boo xam ne day tolloog moom, boo xam ne moom nga ciy utiliser. Su ko defee mu doog a mën a def liggéeyam bi nga xam ne moom la la Yàlla santoon, te mooy mën laa jox al ilmu bu leer, xam-xam bu leer ci lépp loo gis, bala nga koo gëm, bala nga koo fas. Su ko defee nag, ci bu jotee énergie boobu mu war a jot, ci lay mën a def liggéeyam. Liggéey bi mooy lan? Mooy tontu ñetti question rek. Lampe bi soo ci jotee ba pare ba def ci batterie bi nga ci war a def, war na laa niital pour nga mën a tontu ñetti question yoo xam ne sa dund moo ko ëmb. Mooy yow yaay kan, ak fan nga jóge, ak fii nga nekk ci àdduna bi lan moo fi sa place, ak itam soo fi jógee fan nga jëm. Wala ci gàttal daal mooy lan moo doon sa démb yow bi nga nekkagul fii foo nekkoon, ak lan mooy sa tey, maanaam fii nga nekk tey lan moo la fi war, ak lan mooy sa ëllëg, fi nga jëm bu ëllëgee loo fay wuti ak lu fay xew. Maanaam nit kenn ku ne war ngaa tontu ñetti question yooyu, tontu woon bu leer boo xam ne noo ko tontoo nag na mu jube noonu la sa dund di jube. Sa démb, sa tey, sa ëllëg, war nga cee am ay tontu yu leer a leer a leer yoo xam ne ci appareil boobu moo la koy tontul, ci kaw nag énergie ba nga xam ne moom nga ca def bu mën a def liggéeyam na mu ware. Looloo tax kon borom bi tabaraka wa taala yemul rek ci jox ñu appareil yooyu, waaye itam daf caa boole jox ñu énergie boobu. Ndax itam lépp bu bëgg takkalif bi mat, responsabilité bi mën a rëy ci suñ kanam. Ndax bu ci dara manqué woon rek, jox nañu ay appareil waaye joxuñu batterie buñ ci war a def, kon boobaa bu ñu famee batterie bu ca wërta dem ba def ko ca, kon duñu danañu amul lay ci kanamam ne ko amoon nañ appareil yi waaye xamuñu woon ban batterie moo ca waroon a nekk. Moo tax kon mu andil nu énergie biñ ci war a def, te loolu mooy alxaq, mooy dëgg gi nga xam ne moo bawoo ci moom, nga xam ne moom rek moo mën a jubal mbir, moo mën a jox appareil yooyu énergie bi ñu soxla pour ñu mën a def seen liggéey. Moo tax mu ne wala qad arsalna rusulana bil bayinat wa anzalna maahum alkitaba wal mizan li yaquma annaasu bil qist. Bi ma leen joxee xel yooyu ba pare, bàyyiwuma leen noonu, waaye damaa yabal ay yonent, wàcce jox leen téere, jox leen ab misaan, muy benn balance boo xam ne ci ngeen di balancer lépp lu ngeen jot, ci ngeen koy peser ba mu jox leen poids bi walabal, ngeen doog koo mën a encaisser, doog koo mën a jël. Poids booba mooy tudd alxaq. Moom la ne fa saalikumullahu rabbukumul xaq, te nag fa ma sa baad alxaqi ila dalal. Benn poids boobu rek wala benn énergie boobu rek benn la, te mooy alxaq, moo tudd dëgg. Leneen loo peese te peese woo ko ci dëgg boobu, yaa ngi ko peese ci alhawa, ci bànneex, te boobaa loola lam lay jox dalal lay doon. Ndax nee na fa ma sa baad alxaqi illa dalal, ñaari yëf rek moo am ci àdduna, alxaq wala dalal. Dëgg googu nag moom la ñu war a jëfandikoo ci appareil yooyu pour mu mën ñoo wan yoon wi nga xam ne moo jub. Te loolu la borom bi tabaraka wa taala di wax ba mu yabalee aadama ak awa andi leen fii ci àdduna, ne leen fa imma yatiyannakum minni hudan fa man ittaba hudaaya fala yadillu wala yashqa. Yabal naa leen ci àdduna, na ngeen dem dëkk foofa, waaye nag na ngeen fay yoon wa ngeen fay war a jaar, man maa koy andi, maa leen koy jox. Fa imma yatiyannakum minni hudan, bu fekkente ne yabal naa leen ak njub goo xam ne dikkal na leen jóge fi man, ku topp njub ga day du sànku te du texee di, te dundam dana jub ci àdduna, su delsee fii ci man itam dana am li nga xam ne moom la doon wut. Doomu aadama nag am na ci ñoo xam ne jumtukaay yooyu li tax duñu am pas-pas bu wér, duñu mën a gindiku, mooy dañoo yem ci jumtukaay bi rek, jéem wuñoo wuti énergie bi nga xam ne moo ko war a doxal, lu may di jéem a wutal seen bopp batterie bi ko war a taal. Su ko defee beneen batterie bi am boo fi weesoo bii muy alxaq ba fi sës rek mooy alxawa. Alxawa boobu nag su fekkente ne ci ngay jéem a seete yoonu dëgg, doo ko mën a gis, ci réer rek ngay mujj. Te loolu borom bi tabaraka wa taala mi ngi koy nettali ci biir alquran, ku doon jéem a seet dëgg di jëfandikoo jumtukaay yooyu ko Yàlla jox, te boolewu ci nag batterie boobu nga xam ne moo ko war a taal, te mooy li bawoo ci Yàlla, muy Ibrahim alayhi salaam. Doon na jéem a jëfandikoo xelam di jéem a seet wan yoon moom la ñu war a jaar, wan yoon mooy yoonu dëgg. Moom la borom bi wax naan wa kazalika nuri ibrahima malakuta samawati wal ard Wa liyakuna min almuqinin. Falamma janna alayhi allaylu ra'a kawkaban qala hasa rabbi. Falamma afala qala la uhibbu alafilin. Falamma ra'a alqamara basiqan qala hasa rabbi. Falamma afala qala la in lam yahdini rabbi la akunanna min alqawmi addallin. Falamma ra'a alshamsa basiqatan qala hasa rabbi hasa akbar. Falamma afalat qala ya qawmi inni bari'un mimma tushrikun. Inni wajjahtu wajhiya lillasi fatara alsamawati wal ard hanifan wa ma ana min almushrikin. Suratul An'am. Borom bi nee na maa wanoon Ibrahima nguurug asamaan ak suuf, muy xool di jëfandikoo bëtam, di jëfandikoo noppam, di jëfandikoo xelam, di analyser boppam, di xool, te nag yorul benn énergie boo xam ne moo jógee ci borom bu war a mën a doxal appareil yooyu doxalin wi war. Nee na muy jéem a xam Yàlla, di jéem a xam dëgg. Ba guddi ñëwee nee na mu gis bidiw, xool ko daal ne kii mooy sama borom. Ba bidiw ba suuxee mu ne man bëgguma luy suux. Baatu bëgguma boobu mu wax rek ci ngay xamee ne ci bànnee xam la doon peese. Kon laa uhibbu la wax, kon ci alhawa la doon peese. Li ma la wax ne saa boo nettewul alxaq, li ngay natte mooy alhawa, mooy loolu. Affaire bi moom mi ngi ko doon natte ci bëgg-bëggu boppam. Gis na bidiw daal mu saf ko lool, yanjaay beeg leeraay bi neex ko, tax mu ne moom kii mooy yàllam. Ba mu suuxee mu ne ah man nag Yàlla ji am na ci lu ma neexul, ndax moom dafa suux te man bëgguma koy suux. Li nga bëgguma la wax, bëgg-bëgg bànneex moo ko lal. Weer wa génn mu dal ne ah waaw kay, weer wi nag moo dëppoog sama bëgg-bëgg, ndax moom moo gën a yaatu, moo gën a leer, moo gën a rëy. Waaye moom itam ba mu suuxee mu dal dellusiwaat natte bànneexam, daal ne may bëgguma luy suux. Foofu nag dem na bay bëgg a gindiku ne daal li wóor mooy sama xel dong daal doyut ci mën a xam li nga xam ne mooy dëgg. Bu ma sama borom gindiwul daal man danaa bokk ci ñi nga xam ne dañuy sànk. Waaye dese na beneen ba tey mi ngi topp xel mi rek, jant bi daal di génn nag, mu daal ne jant bi nag moom kay maa ngi doog a gis Yàlla, ndax ñoom ñëpp moo leen gën a leer, moo leen gën a yànj, moom boole ci sax ab tàngaay far, kooku kon ñoom moo leen ëpp kattan. Waaye jant ba itam dafa so, mu daal di nag moom li wóor moom génn na ci ak bokkaale, fab na boppam jébbal ko boroomam, déglu ko nag mu jox ko dëgg goo xam ne ci lay war a mën a xamee li nga xam ne mooy dëgg, waaye yematul ci am xelam rek. Moo tax mu ne inni wajjahtu wajhi lillasi fatara samawati wal arda hanifan wa ma ana min al mushrikin. Léegi bàyyi naa sama xel, bàyyi naa sama gëstu yi ma doon def, léegi daal maa ngi xaar Yàlla ci boppam mu jox ma dëgg, jox ma énergie bi nga xam ne woo moo war a mën a doxal appareil yi ba mu mën a def liggéeyam bi nga xam ne moo war. Kon loolu da nga ci tegtaloo ne kon xelum doomu aadama dong doyul pour mën a xam dëgg. Ñaar yooyu il faut mu ànd, il faut nga jëfandikoo jumtukaay yooyu, il faut itam nga am dëgg goo xam ne moo bàyyi ko ci borom bi tabaraka wa taala, te dëgg googu yonent yi ñoo koy andi. Safaan ba toujours nag mooy doon alhawa, mooy soo jëlul dëgg bànneex ngay jël, te bànneex moom réer rek la lay jox. Moo tax borom bi tabaraka wa taala di wax yonent bi naan ko nit ñi fa in lam yastajibu laka fa'lam annama yattabi'una ahwaahum. Yow lii nga andi mooy dëgg, koo xam ne nag wan na ko gannaaw jaaru ci beneen yoon rek moo am beneen nattukaay la natte, te mooy alhawa, bànneexam rek la topp. Waaw, te nag wa man adallu mimman ittabaha hawaahu bi xayri hudan min Allah inna Allaha la yahdi alqawma salimin. Koo xam ne da ngaa topp sa bànneex rek di ko doxale sa àdduna, li ngay natt lépp yaa ngi koy natt ci nu mu la neexe wala nu mu la gënale, Yàlla nee na kooku ku sànku ngay doon te Yàlla du la gindi mukk. Del ko waxaat ne qul inal huda hudallah, waxal ne benn lumière, benn njub rek moo am te ci Yàlla lay bawoo. Li fi sës wala in ittabaata ahwaahum baada allati jaaka min al ilmi ma laka min Allahi min waliyin wala nasir. Njubug Yàlla gi soo ko fi bàyyee, li ci sës mooy bànneex, te bànneex nag soo ko toppee yow yonent bi, fekk nit ñi ci bànneex bi ñuy tërale di ko natte, bu boobaa Yàlla kenn du la am ku la mën a dimbali ci moom, kenn du la am ku mën a dox sa digganteeg moom buy wàcce mbugalam.